Israël kon ñu ngi soqi ko ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima mooy jur Ishaq, Ishaq jur Yaquba. Yaquba nag moo amoon doomu yonent yu bari yooyu nga xam ne ñoo sànni woon yonent Yàlla Yusuf ca bënn ga. Naka noonu bi nga xam ne Yusuf kon ñëw na Misra ba dégg nga buuru Misra bi Yusufa mujj ko wuutu ba ñu nekk fa di nit ñoo xam ne sax nañ fa. Ah, xibti yi fekk na ñoom ñoo doon nit ñoo xam ne loolu sax dafa dafay gudd. Israël daal ni leen suñu borom joxee kattan, maanaam lu mel ne bastan fil ilmi wal jismi, ci xam, ci xam-xam, ci xel ak ci yaram, suñu borom tànn leen ci nit ñi ngir di tànn yonente yi ci ñoom. Gënal gi mu leen gënal mooy loolu mu leen jox. Bi nga xamee nag dem nañu ñoom itam ba loolu tax ñu bew ba ñu ne ñoom ñooy Sha'bullahil Muxtaar, ñooy peuple bi Yàlla tànn ci kaw peuple yépp, le peuple élu de Dieu. Diggante boobu nag ñu amuk rëy goo xam ne gis nañ seen bopp ba mujj yonent bu ñuy yónni ci ñoom, boo leen lakkalee, maanaam di leen tere yi ñu bëgg te di ko def, ñu ne kii lakkal na waaye nañ ñu rey la wala ñu génn la. Rey yooyu ñu leen rey booba nag la ñamu tànnoon nag ci Israël foofa la yem. Léegi ñuy xeet woo xam ne dañoo wéy ci loolu ba rëbbum Yàlla dal leen. Nga xam ne nañu nekkoon ñu Yàlla tànn ci mbindeef ya ñu dajeeloon, dem nañu ba loolee dañ ba ñu nekk di nit ñoo xam ne ñu Yàlla rëbb lañu, ñoo xam ne merum Yàlla dafa dal seen kaw. Ndax fa bima naqdihim misaaqahum la'annaahum wa ja'alnaa quluubahum qaasiyatan yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi. Fasanteeg wëllëre gi ñu fasante woon ak suñu borom muy tànn ci ñoom ay yonent ñu di ko topp, bi ñu demee ba fecci wëllëre bi ñu fasante woon ak suñu borom di rey ay yonent, rëbbum Yàlla nag dal leen léegi ba ni ñu tasaaroo ba gis nga leen ba léegi ci li ñu nekk. Suñu borom boobu ba léegi dañu di yebal ku leen di xuuf rek waxtu wu ñu sëqee.
Lu mel ne réewum Iran. Réewum Iran fi ñu toll nee créé nañ gànnaay goo xam ne américains yi gën a avancé seen création ci wàllu armée àggagu ci, gisaguma ko te gis naa ko ci Iran yi ñu créé ko. Avion bombardier boo xam ne sous-marin la en même temps nekk di bombardier ci kaw, day duyi bomb ba fees, nit dawu ci biir géej gi tafu ca daru géej ga di dem ba tolloog fa mu war a bombardé, génn ni tëll ndaaw bombardé moo noppi tourné duggaat ci biir géej gi. Iranien yi laa gis ñu créé bii façon bombardier, ñoom laa gis ñu liggéey ko. Kon nag jullit yi néewuñu kàttan fi ñu toll nii. Suñ borom jox na leen ni koom-koom, seeni réew a ngi naat ci meññet, jox leen ay géej, jox leen pétrole bi nga xam ne ñoo ko ëppale ca kaw suuf, ñoo ëpp lu ñuy produire ci pétrole. Buñ téye woon seen pétrole bi ne duñ ko jaayee te menn réew mu ñuy xeex wala mu ñu néewoon doole, wala ñu wax Amérique ne ko dootuñ la jaayee suñ pétrole bi fekk Israël génnul ci territoire Palestine yi. Kon bu ñu wax ne dañoo lott, amuñu gànnaay, amuñu kàttan, waaye nag lu ci mën a am, maa ngi lay wax ne xeex ak gànnaay moom rek far ci fardu kifaaya la.
Waaw, jamono ji ni mu demee moo tax xat-xat yi rek, waaye comme foofu nga daanele rek muy lu jëm ci wormal nit, loolu moom Sëñ Tuubaa da cee wax, waxaat ci, waxaat ci. Mu dem ba ca téeréem boobee ndax ji ñu jàng ko ay yoon yoon, mu ni donte sax jaam la boo xam ne daa jógee Xabasa, Éthiopie, mu ni nanga ko jox cër. Mu ni nit lu mu mën a mel, nu mu xeebu xeebu, nanga ko jox cër, ndax daa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, muy jikko yi gën a bon, muy xeeb nit. Nit kenn du ko xeeb, ndax la wax waraaxi kulla xalqi xaqa man xalaq. Mbindeef boo gis rek na nga sa sàmm jëmmi ka nga xam ne moo ko sàkk. Waaw, kon mbindeef lu mu ndaw ndaw ko sàkk ndawul te mooy Yàlla. Kon bu fekkee jëmmi kooku nga ca xool, yow dootoo xool ca ka nga xam ne mooy mbindeef. Waraaxi kulla xalqi xaqa man xalaq. Moo tax na nga am ak ñeewante ci ñoom ñëpp. Noonu nga ko waxee, di nga romb nit. Loolu sëñ Fall wax na ne koo romb nit waaja nee na waaja dina dem ba jàll te doo ko yëg. Dëgg la, nit ki nay settantal, nay bàyyi xel, du mu defit comme gis ni ko Yàlla ma Yàlla booleel. Waaye ginnaaw bu tànnee nam ko waxee woon it, nit ku mu gis donte mën naa am sax ma nga ca laneen, du leen na ko jox cër ba nga xam ne rek moom la yellool, ndax Yàlla suñu borom deful lenn ci ay neen wala ay hasard. Leneen li ma ci dolli rek mooy ñu bàyyi xel ni gan gi nga xam ni gan gu màgg la woon, gan gu tedd la, daanaka li ci des bëreetul, ndax suba la um gu mujj gi.
Muy 10 fan yi nga xam ni
Yàlla seen àdduna bépp weex tal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne bu masaana ñëw da ci daan yee ak njabootam guddi, di leen wax ñu farlu ci jaamu Yàlla ak naafile. Ndax waxoon na ni awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu xit'un min azabin naar. Kon moo ci bëgg a des, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Muy fexe ba musal nit ki ci mbugalum sawara. Ñuy wax ni nag Laylatul xadar ci lay ne, ñu ko cay natt. Donte nag werante am na ca, kenn xamul fu mu ne daa, waaye la ca mën a am lépp mooy nit ki na fexe ba guddi gune la ko dale tey ji ba kori, lu mu ca man rek mu def. Yonent bi da ci daan farlu bu baax a baax a baax a baax. Muy guddi goo xam ni yëpp a màgg nag ci weeru koor, waaye moom ci yi gën a màgg ci la bokk. Ci yi gën a màgg ci la bokk. Kon nit ki bu mu ci yaafus benn yoon, te xam ni bis bu ko ci xës raw, moom jeex na ci dundam, dootul ñëwaat. Jamono moom noonu la mel, jamono moom lu mu gàtt gàtt bu xasee dem rek jeex na. Waaw, ab denc nag lu mu rëy rëy te saa soo xëyee di jël benn, ay dem rek làmb doo fekk dara. Kon loolu nit ki da ciy jànge bu baax a baax, lépp luñ ci mën a def rek ñu def ko ci, ndax Laylatul xadr ñu ngi ko ci seenu muy ajjuma bi alxamis bi ñëw 27 lay tombeel. Kon loolu nit ki na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. La tax nag Laylatul xadr nekk loo xam lu lënt la, lu Laylatul xadr rek bari na de, bari na lool. Waaye li tax Yàlla def day bëgg nit ñi xiir di fonk lépp rek. Ndax bu fekkoon dañ bis bi la, kon di nga gis ko xam day toog ba bis ba mu ne 83 ans am di caaxaan, toog ba bis ba mu jëm jaamu Yàlla, bu jàllee mu ne ca lam newaatoon, te kon boobaa du am njariñ. Weeru koor bi ne li muy màgg-màgg, képp koo xam ne yaa ngi ci, da ngay fexe ba bu jeexee nag lay résultat bi mooy la nga newoon nga continuer ci. Waaye fekkee dañuy weeru feeñ nga summi sa mbubb sànni, loolu day mel ni da nga doon jaamu weeru koor, te jaamu Yàlla rek lañ koy def. Te résultat bi mooy bu fekkee la nga xam ne mooy ragal Yàlla war nga ko caa am, mooy su weer wi jeexee yow la nga newoon nga continuer ci, da nga daan jàngi Alxuraan, da nga daan jullee, da nga daan woore, na nga fege woon lépp nga fexe caa continuer, loolu rek mooy njariñ bi. Waaye bu fekkee da ngay jël garab yi, di jël garab yi, di jël garab yi ba dem bay bëgg a tene, dal di koy sànni, jàngoro ji day ñëwaat, kon sag tene dina jafe. Kon loolu moo tax nit ki mu war a bàyyi xel yooyu yëpp rek, ba lépp lu mu ci mën a def mu def ko. Laylatul xadr wax nañ ko fi, waxaat ko, guddi la goo xam ne guddi gu màgg a màgg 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 la. Waaw, xam naa moom ku xamoon fu mu ne, loo ca mën a def di nga ko def. Waaye nag comme que noonu la demee daal, fexeel ba yow guddi gu ne fexeel ba loo ca mën a def rek jërul xeeb. Donte salaatu ala nabi la, lu baax a baax la. Donte da ngay jàng Alxuraan, lu baax a baax la. Waaye nag njàng mën a sell, da ngay def tadabbur. Donte mën naa am da ngaa mel ni man doo ca xam baat yi la muy wax, nay sell rek, te bu ko gaawantu, bu ko yàq. Wàcc naa 10 kaamin ci weeru koor, baax na, waaye nag la gën mooy na sell rek. Ngay di comme naa wàcc naa 5 kaamin, wàcc naa nangam, loolu baax na, kenn newul ni bon, waaye nag la gën mooy na sell. Ndax benn aaya boo settantal rek, benn aaya boo settantal moo gën kaamin bu wàcc ba mu jeex te kenn settantal ko. Loolu moom ku dem ci Masaalikul Jinaan di ko fa fekk. Benn aaya boo xam ni jàng ko ba mu sell settantal ko moo gën kaamin bu nu wàcc ba mu jeex te kenn settantal ko. Ndax jëf ji li ci am solo muy nit ki mu bàyyi ko xel, la muy jariñ ci ruux moom mu mën koo jëfandikoo, loolu dong la, loolu rek la. Te aaya bi nga jàng déglu ko, teewlu ko sa xol, noonu mu waxe woon ni aw simiñ fu mu dal benn yoon dina am lu mu fa dagg, noonu la tur Yàlla mel, noonu la Alxuraan mel. Ndax sikkar ba sikkar jeex la ca gën a màgg mooy Alxuraan. Kon loolu nit ki bu ko bàyyee xel rek, mën naa am Yàlla defal ko loo xam ne ak njàppandal lay doon, ba jàngoro yi nga xam ne jàngoro ruux la mu mën a tàggalikoo ak moom. Nit ki nag bu fekkee jàngoro ruux tàggalikoo ak moom ngir mu jaamu Yàlla na mu ware, ngir sax mu mën a nekk ci àdduna bi nekkin wu mat rek day jafe. Ndax day nekk nit koo xam ne du am ak dal, du am ak dal, day nekk ku tiit. Même ni ko sëñ bi waxee sax léegi, bu amoon alal ja gën a bari du tax mu am ak dal. Ñi fi gën a ëppale ñoo gën a sonn, ndax nii nga ñemee toog ci mbedd mi am na ñoo xam ne sañuñu ko. Kon loolu tamit Yàlla mi nga xam ne daal moo mën a dimbalee, Yàlla Yàlla dimbali bu baax a baax, ban tegu ci siraatul mustaqima te ban ko wàcc benn yoon. Kon daal nan ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni gan la goo xam ni ma ngay tàggoo. Kenn ku ne fexeel nag balaa dem nga yóbbante yóbbante yoo xam ni bu ëllëgee dina la amal njëriñ, ndax bu xasee dem dootul ñëwaat, wala guy ñëwaat ganeen lay doon, waaye googu moom pare na. Fexe nag natt sa bopp ni man kat weer yi fukk yu njëkk yi dem na, yeneen fukk yi dem na, ana fukk yooyu man lu ma ci def, Ana fukk yooyu man lan laa ci yokkoo, lan laa ci amee? Loolu dina tax nga yokk bu baax, dina tax nga gën a xam yow fan ngay teg sa tànk. Waaye fekk da ngay def ni man rek di dem rek ànd ak jamono ji, ah, doo réglé. Boo yore sa bitig di jaay doo réglé, da ngay jig rek dal di daanu te doo ko bàyyi xel. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, teg ñu ci siraatul mustaqima, ba lépp lu ñu def rek ñu koy bàyyi xel, di ko defee ca anam wa gëne. Yàlla musal ñu seytaane. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Jël ci téléphone.